Jërëjëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu dellu siwaat ngir faram-fàccee xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 33 minute. Li ci gën a fës, mbirum parrainage yi, dossier Ousmane Sonko dàq nañ ko, daanaka du bokk ci mbirum parrainage yi. Ko waral mooy commission bi nga xamante ne moo yor mbirum contrôle parrainage yi xam na ni dossier am, ay dossier am matul, moo tax ñu daal di koy génne. Leneen loo xamante ni ba tey ci mbirum parrainage yi la mooy jeexal nañu ay bés yi nga xam ni ñu ngi doon saytu ñi waroon na xool ak caytuwaat seen mbirum parrainage. 9 candidat yoo xamante ni seen parrainage validé nañ ko, maanaam nangu nañ ko ci premier tour bi. Yeneen 20 yoo xamante ni dañ leen daal di woowaat, ñu dem defaruwaat, xoolaat seen ay jafe-jafe yi kayit, mën ko indiwaat. Yeneen 51 candidat yoo xam ne dañ ko nanguwuñu seen dossier parrainage yi, ak ci 61 yi, kii di candidat bi di Ousmane Sonko ci la bokk. Leneen li ci mbirum candidature Ousmane Sonko, ndax moom dina mën a bokk ci élection présidentielle yi, ab laaj bu ci ànd ak rédaction bu télévision Futurs Médias samp tey. Ndax lan li ko waral mooy jafe-jafe yi nga xamante ni ka jiite parti ba woon bu Pastef mi ngi koy dund gannaaw démb Cour suprême jël ndogal daal di nangu dogal gi nga xam ne ñëkkoon nañ ko teg gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ko amoon na ko kii di Mame Mbaye Niang, ñu daal di koy daan 6 weeru kaso yum dul tëdd, teg ci tamit 200 million ci suñu koppar yu mu war a fay kii di Ousmane, kii di Mame Mbaye Niang. Leneen li loo xam dañ ko waxtaanee ci biir jotaayu xibaar yi mooy Akon City, nga xam ne ab projet boo xamante ne moom woykat bii di Alioune Badara Thiam bëggoon na ko fi tabax. Nee na moom ñaawlu na bu baax nag yéexaayu liggéey bi. Nee na lii di état bi ñoo ko jàppalewul. Ci kanam dinañ ñëw ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko. Leneen li mu tàggat yaram, ca Bambali nañ fa dem. Sadio Mané daal di dalal ab stade wala terrain bu bees mu jagleel ko ñii di waa Bambali. Moom nag ñëwaat na ci ñii nga xamante ni la àndal ci liggéey bi ba lépp yemb, mu jagleel ko ndawu Bambali yi. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf, ñu ñëw ci ni ma ko doon waxee ci jotu bopp jotaayu xibaar yi, dossier Ousmane Sonko mi nga xam ne daañu nanguwuñu ko ci mbirum parrainage yi. Ko xam le ni ñu mel ji commission contrôle parrainage yi, moom nag motif bi ñu wax dañ ne dossier matul. Kii nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall ak Aïda Mbodj, ñoom daanaka duñu bokk ci session rattrapage bi. Leneen li mooy li ko waral mooy ay mbirum doublon. Ñeneen ñi, kii di Moussa Diop moom mi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci loxoy yoon, kenn nanguwul ay dossier am ndax ca li mu waroon joxe war a indi ko ay firnde ci ay këyit, dafa daal di joxe lii di attestation caisse de dépôt. Moom avocat bi dafa joxe lii di attestation bancaire, moo tax nanguwuñu ay dossier am. Ñu teewlu ci reportage ak Habib Faye.
Ci jamono yi nga xam ne Cour de cassation gën na dëggal tëj gañ ko tëj prison 6 weer yoo xamante nit sursis la ngir kàddu yo mu yëkkati jëmale ko ca Mame Mbaye Niang. Loolee tamit salfaañe lii di nekk candidat ci présidentielle atu 2024 yi. Tey dossier wu Ousmane Sonko bi, commission contrôle bu parrainage bi daf ko rejeté ndax nee na matut. Avocat moom mer la def.
Nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier, amuñu droit ubbi dossier bi, te man fekkeewuma ko ñu ubbi ko sama kanam. Loolu lu am solo la. Li ñu war a def moom moo di que ñun ci yoon la ñuy topp, ci yoon. Li nga xam ne moom moo ñuul ci soow mi moom moo di que yoon fa mu ne fa la ñuy jublu pour ñaxtu, ñoom kott lañ fay fekkaat.
Bougane Gueye Dany, Aïssatou Mbodj, Thierno Alassane Sall, ñoom ñooñee faaw ñu def session de rattrapage ndax ñoom ci seen boppam it dañ leen recalé. Commission bi def li ni mel, li ko waral bokk na ci seeni doublon externe moo bëri.
Li si biir, maanaam le fait que ñun ñu ngi déposé suñu caution le 20, jot suñuy kayit le 21, principe fait boobu moom dugalu ko pour sukkandikuwu ci pour jël décision.
Lañ ñu may pour ñu indiwaat ko, ñu compenser ko. Ça veut dire am nañ possibilité déposer 28 000. Ci biir 28 000, 14 000 yi dafa war a baax. 14 000 yi am nañ yaakaar ni dana baax. Lii suñu mandataire bi wax léegi ne.
Commission bi mujjuta nangu dossier wu maître Moussa Diop mi nekk ci kaso bi. La mu joxe moo di attestation bancaire.
Wuuteeg lañu ko laaj mooy attestation bu Caisse de dépôt et de consignation.
Même bu fekkee kayit googu moom suñu kër yëpp mat na, boobu moom duñ ko xool, ndaxte fee lañ ñu jaarloo, ñu jaar feneen, kon duñu xool ni ñu nañ génn salle bi.
Commission buy saytu wàllum parrainage yi tey ci suba gi 13 mandataire candidat ya bëgg a jongante ca falum njiitum réew ci février 2024 bi la dalal. Bés bu mujj gi lañ ci jàpp moo di amul kenn ku ci validé parrainage am. Kenn ki daa mujjee bàyyi, ñeent ñi dañuy dem ca session rattrapage, juróom-ñett ya dañu leen recalé. Ci fi ñu toll nii 10 ci ay candidat dong ñoom ñoo validé ci 93 yi nga xamante ne ni déposé nañ. Benn jigéen dong moo ca mucc, muy Anta Babacar Ngom.
Ñu desandi ci mbirum parrainage yooyu ak collectif bi nga xam ne moo yor fichier yi nga xam ne kenn exploité wu ko. Ñoom nag dañuy bëgg ñii di waa commission bi nga xam ne moo yor contrôle parrainage yi ak Conseil constitutionnel ñu gën a respecté ñii nga xam ne mooy àq ak yelleefu candidat yi, yemale leen muy góor ak jigéen. Moom nag ñii nga xamante ni ñoom dafa jàpp ni seen fichier yi am na ay lënc-lënc, te itamit dañu war a sukkandiku ci lii article 8 bi wax. Ñu teewlu kii di Samba Gaye mi nga xam ne mooy porte parole bi.
Dañu bëgg ngeen xam ni candidat yi ñu cité dañu jug depuis ay weer, depuis ay semaines, sol seen dàll, takk seen tubéy, ànd ak seen ay nit, di dindi ci seen poche, di def pour uti ay parrainage partout dans le Sénégal, comme ni ko code électoral bi prévoir. Xamante ne joxe nañ seen parrainage, dañu war a saytu seen parrainage. Li ci baax ñu ne leen baax na, li ci bon ñu ne leen bon na, suñ ko mënee uti ñu wuti ko. Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo Conseil constitutionnel pour ñu mu revenir ci loolu. Et di leen laan aussi, yéen ñi nga xamante ni yéenay sunu mbokk journaliste, yéen macha Allah di ngeen def liggéey bu mucc ayib. Et information bi yéen a ko war a joxe. Dañu bëgg nag su ngeen di joxe information aussi, ngeen def la dans la postérité la part des choses, parce que candidat boo xamante ni saytu nañu parrainage am, éliminé ko, bokkul ak candidat boo xamante ni la nekk ci parrainage am kenn xoolu ko. Bëgg nañu aussi loolu, yéen ñi nga xamante ni yéenay yor presse bi, parce que presse mooy def mooy dindi, yéen a am pouvoir boobu. Bëgg nañu sujet bi ngeen ñëwaat ci leeral askan wi ni candidat yi nga xamante ni dañoo ànd tey def communiqué bi, seen ay parrainage kenn xoolu ko. Ñu ngi xaar donc Conseil constitutionnel xool ko dans les règles de l'art pour que chacun puisse jouer son devoir citoyen, pour ñu mën a xam ndax ñii ñi nga xamante ni seen parrainage xoolaguñ ko, ñu xool ko ndax dinañ jàll ou déet.
Jërëjëf. Ndax Ousmane Sonko dina mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm? Loolu nag ab laaj bu ñu samp la. Kii di ki nga xamante ni moo jiite woon parti ba woon bu Pastef, moom nag li ko waral mooy daan yi nga xamante ni démb bërëbu àttekaay bi di Cour suprême jël na ko, ak jafe-jafe yi nga xam ni dund na ko kii tamit ci jamono ji ci atum 2023 bi. Moom nag, moom mi nga xamante ni moo nekk maire bu Ziguinchor, bokkam ci élection yi ak tontu geek leeral gi, ñu teewlu kook Al Assane Ba.
Yëf yaa ngi gën a compliqué pour moom Ousmane Sonko. Candidature am itam ñu bëri di ci samp ay laaj ginnaaw dogal gi nga xamante ni moom moo tukkee ca Cour suprême mi dëggal dogal gi tukkee woon ca cour appel bu Ndakaaru ci dossier diffamation bi ko opposé ak Mame Mbaye Niang. Donte sax ay avocat am ñu ngi dalal xelu militant yi, ay laaj ñu ngi samp. Te moo ne de ay observateurs yu bëri jàppoon nañ ne dossier bi nga xamante ni mooy dossier diffamation ab dossier bu sérieux la pour moom opposant bi nga xamante ni candidat la ci jongante palub njiitu réew mi 25 ci weeru février atum 2024. Ousmane Sonko mi doon tuumal Mame Mbaye Niang wàllum luubal alalu askan wi, moo taxoon moom mi jëwriñ jor wàllum tourisme sàkku woon yoon leeral yëf yi.
Mu def ay njombe yu garaaw yoo xam ne document yëpp ñu ngi ko yor. Sénégal ñu warul wax rek ay wax. Tey jii dafa waroon taxaw ci kanamu àttekat ñu koy àtte. Loolu lépp ñu yor ko, moo tax jarul yuuxu, jarul wax. Buñ ci eggee rek dinañ def li ñu war a def, te ñi war a seede yëpp nag il faut ñëw seede, commencé ko ci Amadou Ba.
2 fan ci weeru février ñu óolu leen ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Ousmane Sonko accusé Mame Mbaye Niang de détournement de fonds, ce dernier qui s'est senti diffamé. Ñi koy layol moom maire bu Ziguinchor sàkku ñu dàq ko ndax jotuñu ab citation à comparaître. 16 ci weeru février 2023 ñu convoqué waat leen ci kanamu àttekat wi, ñu teew ci procès bi, waaye dañ koy mujjee dàq. Ci yoonu ñibbi këram moom Ousmane Sonko, ci la force de l'ordre yi génne ko ci otom par force, delloo ko ci këram ndax bañ yoon wi nga xamante ni bëggoon nañ ko fa jaarloo. Ci guddi 15 jàpp 16 ci weeru mars atum 2023, ay manifester ñu nemmeeku ko Ci ay gox yu bëri fii ci Ndakaaru ak ci réew mi, ñu doon manifester ndax ci ëllëg si la ñu waroon amalaat li nga xamante ni moom mooy procès bi. Ci bésub procès bi, Ousmane Sonko dañ koy génne par force ci otom, yóbbu ko ci tribunal. Ñi ko def itam ñooy tax der yi.
Mais def leen nànk. Mais laissez-le tranquille.
On veut rentrer chez nous.
Laissez-le tranquille.
Vous pouvez le juger On veut rentrer chez nous.
Bande d'incapables que vous êtes.
Ci noonu moom Ousmane Sonko muy jooy méttitu biir ak miir, waaye itam ak jafe-jafe ci wàllum nooy. Naka noonu ci guddi gi ñu daal di koy évacuer fële ca Suma Assistance. Procès am bi nga xamante ni ñu ngi ko dàkk 30 fan ci weeru mars, ci audience spéciale dana am. Maire bu Ziguinchor ñu daan ko 2 weeru kaso yi nga xamante ni du ko tëdd ak 200 millions yi nga xamante ni ndàmpaay la ji muy fay moom Mame Mbaye Niang. Ci appel, tribunal bi nga xamante ni mu ngi doon statuer 8 fan ci weeru mai atum 2023 dafay casser partiellement àtte woowu, retenir li nga xamante ni moom mooy délit wàllum injure publique, ordonné itam lu ñuy duppee contrainte par corps au maximum ak ñu daal di siiwal dogal gi ci juróomi organe de presse. Ousmane Sonko ñu daan ko 6 weeri kaso yi nga xamante du ko tëdd ak 200 millions ndàmpaay ji muy fay moom Mame Mbaye Niang. Ab dogal gi nga xamante ni Cour suprême dana ko casser partiellement.
Jërëjëf Al Assane. Tey jii di 5 fan ci weeru janvier ci atum 2024, ci bu minuit jotee jàpp 3 fan ci weeru février, mooy période bi nga xam ne ñu jàpp période duppee ko période pré campagne électorale. Looloo waral ñi di waa Sénégal di fàttali liggéeyu taxawaayu média yi, nan la ñu war a mën a doxalee ci jamono ji ci ñuy waajal élection présidentielle yi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Babacar Diagne mi jiite Sénégal ci micro Dissa Prera ak Mouhamed Dieng.
Ci campagne bi nag, ci pré campagne bi, damay dégg souvent wax yoo xam ne yi day mel ni ñoom xamuñu li texte yi wax ci pré campagne. Pré campagne waxul ne l'homme politique du dem télévision wax, waxul ne journaliste bi du def débat. Bien sûr day def équilibre ak équité, mais waxul mu def débat. Waxul aussi ne alors man mën nga invité benn homme politique mu wax ci des sujets définis. Waxul loolu. Li mu wax kay mooy boo demee ci làmb ja, boo demee ci football ba, boo demee ca jàng ya, ñu la fay jàppale, mën naa am sax ñu la jàppale, waaye télévision yi mënuñu ñëw di ko passé, ndax loolu day indi déséquilibre, day indi déséquilibre manifeste, parce que nga xam ne dem na ci foofu ñu waxal ko fa, keneen ki dem na fa war duñ ko fa waxal, loolu baaxul. Alors beneen bi it mooy li ñu autorisé homme politique ñu dem ci télé yi ak rajo yi, day am aussi équilibre. Waxuma nga jël 10 yoon benn homme politique bi, loolu kenn waxu ko. Terewuñu ko jël homme politique, da ngay observer équilibre. Mën naa campagne bu commencé, maanaam bu commencé.
Ñu wax ci leneen, artiste bi di Alioune Badara Thiam, ñu koy woowee Akon, moom nag ñëwaat na ci yéexaayu projet bi mu duppee Akon City. Nee na gouvernement bi moo ko jàppalewul, te tamit ñaawlu na bu baax li tax yëf yi yéex ba tàmbali. Mu nekk nag kàddu yu mu yëkkatee ca ab juma ba ñu doon inauguré fële ca Lac Rose, mu duppee ko papam. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne ak Mouhamed Bamba Samb.
Sama wàll rek, xam nga man doomu Sénégal ay comme ñëpp, mais su ma gisee leen loo xam ne mun naa si dimbale, mun naa si jàppale, damay si jàppale. Loolu rek la am jot. Man laajuma Sénégal dara. Même ku nekk ci gouvernement mun nga leen laaj. Sénégal musuma jox dara, dërëm lañ ma musu jox. Lu may def ci Sénégal, ci sama bopp laa koy dugal, sama liggéey la, sama ñàkk la. Mais lu may su ma koy def pour Sénégal la, du pour sama bopp. Man koy demee du tour te damay ñibbisi. Lu ma mën a dugal fii rek naa si dugal. Mais xam naa du ma juum comme nu ma defoon bu yàgg. Man bu may commencé Akon City, dama bëggoon ñëpp xam ko. Dama bëggoon ñëpp xam lu may def, comme ça Sénégal mënu ma jàppale. Mais lu ma yëg mooy du jàppale, yàq rek laa yëg. Léegi nag lu may def, du may wax dara, dama koy def rek noppi. Nu may waxee sax, disappointed.
Déception.
Déception.
Waaw, loolu moo nekk ci sama xol quoi, parce que man dama yëgal Sénégal boo xam ne kenn mënu ma ko wàccee. Mais sama nit ñi, mais du ma wax nit ñi sax, mais am na yoo xam ne nuñ ko accepté. Moo mu neexul woon quoi. Au lieu ñoom ñu dimbale, mais gars yi dañuy jéem a yàq.
Ñu wax ci leneen, ñii di waa Trésor public def nañu ci indi ak lu yees ci tali bi. Def nañu, teg nañu li ñu duppee ab logiciel bu yees boo xamante ni dina tax léegi ba ñii di dawalkat yeeg ñiy jaar ci kaw tali bi mën a fay léegi seen contravention gannaaw ak logiciel yooyu jaar ci xarala yu yees li. Mu nekk nag lu am solo, waaye ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo coy jëfandikoo nee nañu yëf yi foog ñu gën leen ko gindil, indi ci ay leeral, ndax lu yees lay doon. Ñu teewlu ci le reportage ak Fat Bintou Konté ak Jafara Ba.
Ci wàllum projet de digitalisation amende forfaitaire yi, direction trésor public nag dafa taxawal benn logiciel boo xam ne dina permettre ñu fay ci na mu gën a gaawee li nga xam ne moom moo di contravention yi ci tali bi. Lee mu initiative boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal ci tali bi rafetlu nañ ko bu baax.
Ni ma ko gisee am na solo moom, parce que boo xoolee buñ la attesté nga bëgg a dawal dem fii ba central, te en même temps central boo fa demee tamit rang ba fa nekk dafa métti. Des fois mën nga faa rang sax ba bëccëg ñu ni la instant yi wàcce nañ wala def nañ pause quoi, dañ la jox sa pièce. Moom wax dëgg yàlla loolu am na solo tamit quoi.
Voilà, baax na parce que des fois dañu lay jàpp, léegi nga war a dem pour dem jëli sa pièce. Da ngay dem fa ngay jëlee sa pièce, di nga fi def 2 heures de temps, 3 heures de temps, presque moo ci journée bi yëpp di nga ko fay jël, di nga ko fa def, parce que da nga fay fekk ay nit dañuy rang-rang bu méttee méttee méttee.
Ñoom sax nee nañu bu ñu sañu jox ay information ci contravention yi nga xam ne moom la ñu fas yéene fay, bu ci ne ñu wax ñaata lañ cay fay.
Ànd ak ay accompagnement yu leer a leer a leer, parce que nit ki mënuloo ko jàpp. Par exemple moom mu am infraction 3000, ñu ne que da ngay fay 6000. Moom dafa war a xam ne bu defee lii infraction bi lii la war a fay.
Logiciel bi nag dinañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di force de l'ordre yi ngir mën a gën a ñoŋal ay it yombal li nga xam ne moom moo di seen liggéey ci tali bi lee.
Appareil bi ngeen di gis nii, dañ ko dugal ci circuit bi léegi. Képp koo xam ni jàpp nañ la ci tali bi, alkaati yi mën nañ la defal une contravention à partir de cet appareil. Et d'ailleurs mën nga fayee sur place. Képp ku ñu jàpp nga jàpp ni waroo mën a ñëw commissariat central pour fay, mën nga à partir ci application Wave ak Orange Money jot sa attestation, fayee sur place.
Sax boo fayee ci saa si, ab benn message dina ñëw ci sa téléphone war na ni yow jamono ji nekk nga en règle.
Tamit di nga jot vraiment message bi wóor ni fay ko, ñu restituer le permis bi sur place.
Toll nii nag jaxatul kenn di déplacé wu dem ci commissariat de police ngir fay li nga xam ne moom moo di contravention pour jotaat ci li nga xam ne moo di say këyit, permis wala sa attestation. Te nag rang bi nga xam ne dañ ko doon def ci commissariat yi dakk na.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Démb ci guddi nag ñii ca Bambey, commerçant ya nekk ca marché ba dund nañ jafe-jafe, ndaxte dañoo xëy rek gis ni ñii nga xamante ne ñooy autorité municipale yi dañoo xëy daal di dindi seen cantine yu jaarul woon yoon. Mu nekk nag dogal boo xamante ni ñoom xëy nañu ne jafe-jafe la ñuy dund, waaye lii dañu gën a bën a ñoŋal dëkk ba foofu ca Bambey. Ñu teewlu ci reportage ak Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Mu di mbir mu jafe ci ñi yoroon seeni taabal laloon ci Petersen. Ñu ngi ci marché central bu Bambey. Machine ndeyraan yi ñu borom place yi di yuuxu.
Dagaluñ ñu taabal, defaraluñ ñu, ekkati ñu tëba tëb, bàyyi ba nit ñi laal ba lal seeni place dem, ñu ñëw indi seen tracteur bombardé ñu nii.
Di rajo suñu bagage maintenant ñun ñu bu ñu avertir tamit ñoo ngi jël suñu bagage.
Ñenn ci commerçant yi sax ne ñoom dañoo jotoon a fay xaalis te ba léegi gisuñu fuñ leen tegaat.
Avant Tabaski dañ ñoo woone bu ngeen joxee kenn ku nekk 35 000 ñu daggal la seen place, ndax liggéeykat yi ñëw nañu. Boobu ba nëgën si waxuñ dara, te booba lañ dagg kenn ku nekk sa 7000. Sunu xaalis yi waroon jëlee bagage dañ koo jël. Man de Serigne Bamba xam ne damaa leb dolli ci man dem dagg place.
J'envoyé mairie bi ne lii de du lu ñu bëggoon, wante nag def nañ lu nekk ak jaaykat mais danoo mel ni ñu dëgër bopp.
Dañuy boole ñaari bokkul. 35 000 yooyu ay hangar yoo xam ne ko defoon du temps de Covid en 2020 pour éviter rassemblement yi, ñu def 4 Covid, 4 Covid yoo 4 hangar yu moyen. Hangar yooyu nag ma nga fële ci wetu centre commercial bi leen ko joxee après, hangar neen la woon, daa nekku fa.
Teewut mu teg ci ne liggéey bi dara waralu ko lu dul defar rekk pour dëkk bi jëm kanam.
Naam naam, yërëm nañ leen lool, bu ñu leen fay jëlee ay ñoom ñoo dem ba ci digg ma ni lii mënut a continuer, ay travaux routiers mënut a ànd ak ay nit di yéeg jéggi jéggaan, moo tax ñuy taal tey.
Lu ci mënti xew, jaaykat yi ak yenn rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambey de jotoon nañ sommation bi nga xam ne préfet moo ko signé.
Boubacar Diouf, ñu dem jàll ca Ndar. Ñi nag dañu ñaawlu ne ab kuréel syndicat yi nga xamante ne moo ëmb ñuy liggéey ci municipaux yi foofu ca Ndar, Ñoom nag nee nañ congrès amul depuis 2 at. Loolu nag la ñuy ñaawlu, te ci li ñu bëgg ci jamono ji mooy ñu def amal ab congrès. Ñu ngi ko yëkkati ay kàddu nag ci teewaayu kii di Mballo Dia Thiam ba mu fa ñëwee di fa amal ab visite. Ñu teewlu kàddu leer kii di Seynabou Diop ci micro wu Ousseynou Diop.
UDTM biñ ko créé ba léegi musul def congrès. Kon nag boo taxawee naan lii wala laa, day fekk boobu ñu renouveler base yi ba base yi désigné ñan ñoo war a dem ba ñu mun taxawal bureau. Bu loolu amul, kon légitimité amul fenn. Légitimité boobu moo tax nag ñun waa Ndar ñu jóg taxaw. Déjà mun nañu wax rek au niveau du Sénégal boog, nous sommes l'un des rares communes fii UDTM bu Ndar nga xam ne woote nañu assemblée générale, fal un bureau légitime avec un secrétaire général légitime. Kon niñ ko defee naka base bi yëpp def, buñ ko defee ñu woote congrès. Bu ñu demee congrès nag, boobaa ku nekk daa xam ku mun sa morom. Ñun ñu taxaw defaraat suñu syndicat, mu nekk un syndicat fort, ñu dem si yi ngi si kanam, parce que yi si suñu kanam nag moo ñu ëppal doole 10 000 yoon. Te yi si suñu kanam, bu ñu taxawulee defar syndicat bi, du mun a dem. FGTSB aussi moom it ñu def fa congrès, boobaa nag lépp dina leer.
Mi ngi noonu, mu nekk Ousmane Konaté, bokkit ci kuréel gi nga xamante ne ñoo nekk ci syndicat wu ñuy liggéey ca municipaux yi foofu ca Ndar. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaay xibaar yi, Sadio Mané amal nekk na léegi ambassadeur u Pepsi ak ci Afrique de l'Ouest. Mu nekk nag lu yees, signé nañu contrat bi gannaaw bi muy jébbal terrain bi nga xam ne da ko jagleel ñii di ndaw Bambale yi. Moom ki nga xamante ni mooy numéro 10 bu équipe nationale bu Sénégal, li lëkkaloo ci groupe Kirène bi bu Pepsi, ñu amal ab lëkkaloo def it tamit gën a ñoŋal seen liggéey ngir jeune Bambali yi gis ci seen bopp. Moom mi ngi fa woon ca reportage bi, kii di Ibrahima Kane ak Cheikh Sadibou Diarra.
Mbébétu Sadio Mané mujj na antu. Stade bu Bambali bi am terrain bu mucc ayib bu méngoog norme FIFA yi, mu di ab joyau boo xam ne groupe Siagro ak Pepsi ñoom ñoo ko jëmmal ngir ndawu Bambali yi.
À vous les jeunes.
Yéen ndaw yi, terrain bi yéen a ko moom. Wéy leen di ci tàggatu, ngeen génne bu baax seen talent. Gëm leen seen bopp, seen mbébét ngeen mën ko réaliser, te gëm leen itam seeni qualité, ngeen liggéey bu baax. Mu teewoon ci cérémonie d'inauguration bi, moom président fédération sénégalaise bu football delloo njukkal bu baax a baax kii di Sadio Mané.
Naître quelque part, partir.
Juddoo fenn, dem uti ba doon dara, nga dellusiwaat di réaliser fi nga dëkk. Loolu bokk na ci li koy firndeel terrain bi ñu nekk ak gazon synthétique bi nga xam ne ñëpp dañ ci ñee Bambali. Kon ci sama kàddu, Sénégal yëpp, ñi bëgg football yëpp ñoo lay wax Sadio Mané gàcce ngaalaama.
Sadio Mané pour tout ce qu'il a fait pour notre pays.
Cérémonie gi sukkandiku nañu ci ngir signé nag ab partenariat ci diggante Sadio Mané, groupe Kirène ak Pepsi. Sadio Mané sax léegi kon mooy ambassadeuru Pepsi ci Afrique de l'Ouest.
Sadio, nous avons l'honneur de t'accueillir dans notre famille.
Sadio, dalal ak jàmm ci suñu famille Kirène, ci suñu famille Pepsi. Ak yow dinañu wéy di bind histoire bu bees, ay victoire yu bëri, ay moment yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon la ñuy nar a dund, ndaxte lii dina doon inspiration ci jeunesse bi, ñi nga xam ne bëgg nañu doon ëllëg ay Sadio Mané.
Cette jeunesse qui rêve que de devenir le futur Sadio Mané.
Maa ngi delloo njukkal bu baax a baax groupe Kirène ak Pepsi ci partenariat bi nga xam ne man sax gëm naa ne dafa jéggi contrat ambassadeur. Li ñuy def nag mooy di gën a encourager jeunesse bi, rawatina bu Sénégal ak bu Afrique, ngir nag seen rêve ñu wéy di ko gëm. Ak infrastructure bu mucc ayib bi, Sadio Mané lëkkaloo ak groupe Kirène ak Pepsi teg na ba pare condition yi waral ñu gis ëllëg yeneen Sadio Mané génne ca Bambali.
Jërëjëf Ibou Kane, ñu jàll ci beneen xibaar gi mooy mbirum Sadio Mané yooyu ay équipe nationale nekk ci waajtaayu Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire. Équipe nationale nag mi ngi ci waajtaay gi fi mu ne nii, groupe bi mi ngi tàmbalee di mat ndànk-ndànk. Kii di Pape Matar Sarr ak kii di Abdallah Sima ak kii di Idrissa Gana Gueye ñëw nañu rejoindre tanière bi. Équipe nationale bu Sénégal di waajtaay, di nekk ci waajtaayu match xarito digganteem ak Niger. Ñu ngi ko jàpp le 8 janvier bi ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, laata équipe bi daal di xëy le 9 janvier fas yéene wutali Côte d'Ivoire ngir dem défendre fa titre champion d'Afrique am. Ñoongu Aliou Cissé yi fas yéene bokk ci groupe C bi digganteem ak Gambie ak ñii di waa Cameroun ak ñii di waa Guinée. Équipe nationale bu Sénégal fas yéene jouer matcham bu njëkk le 15 janvier incha Allah digganteem ak Gambie. Jaajëfal nañ leen mbokk yi, lii moo doon xibaaru mbarax yi. Des tuut kii di Sara Cissé dina fi teew wutuma faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay français. Ñun ñu jox leen dig daje ba beneen. Jaajëfal leen, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Wéy leen di desendeeg programme yu Télévision Futurs Médias.